Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek njëgu dundu gi ne wàññi nañu ko nag. Kii di Mansour Faye ne na nag moom ci jëmee boppam rek gisul boobule wàññi, moom mi nga xamante ne rek moo fi nekkoon ancien ministre des infrastructures et des transports terrestres di Mansour Faye. Moom ci jëmmi boppam rek ma ngay daal di tuutal rek njëgu dundu gi ne nag wàññi nañu ko, te gouvernement bi ci jëmmi boppam rek daal di koy annoncé. Ne nag boobule wàññi moom turu wàññi kese la, waaye daal gisul ci wàññi, ndax nag fi nga xamante ne rek fa leen doon askan wi di xaaree nag ñu daal di fay yegg si, génne wuñ ko fa. Ci sortie bi nga xamante ne rek élimaanu jëwrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko nag doon na ko amal, bu ñu sukkandikoo rek ci sunu naataangooy Seneweb, moom ex ministre Mansour Faye nag ma ngay daal di naqarlu rek anam bi nga xamante ne daal lañ annoncé ne nañu wàññi nag njëgu dund gi. Ne na chef gouvernement bi wala membre gouvernement bi, ne na nag moom ci jëmmi boppam yaakaar ne annonce bi nga xamante ne daal def nañu ko daal am na ci problème, ndax nag façon bi nga xamante ne rek moom la ko waxee ak façon bi nga xamante ne rek moom lañ ko doon xaaree daal dinay wuute lool. Di kaddu kii di Mansour Faye, nee na nag même bu nekkul secrétaire général bu gouvernement bi, nee na nag même bu nekkee ne rek secrétaire gouvernement bi, moom ci jëmmi boppam rek moom moo daal di rek yëkkati kaddu lu tax ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi rek jëlul li nga xamante ne rek moom mooy responsabilité am, ne daal yëf yi comme Yàlla rek ak man Yàlla. Di kaddu yi nga xamante ni rek kii di Mansour Faye daal dina koy yëkkati, ne na nag bu nekkul secrétaire général bu gouvernement bi moom moo daal di def annonce, daal dinay insister waat moom Mansour Faye di yokk ne rek yëf yi day wane ne crise dëgg rek am na ci mbir mu nu mel. Nag maire bu Saint-Louis di Mansour Faye daal dinay génne lu toll ci 30 millions de francs CFA, fas yéene ko jagleel nag lu toll ci 1500 ménages yoo xamante ne rek seen loxo jotu seen ginnaaw. Moom nag dafay daal di jàppale. Mbir mu nu mel nag defoon na ko at bee ñu génn, ginnaaw ba mu génnee rek enveloppe bu toll ci 10 millions de francs CFA. Mu nekk action bu am solo boo xamante ne rek dina koy faral nag di ko def ci ñi nga xamante ne rek seen loxo jotul seen ginnaaw, rawatina nag ñi nga xamante ne rek ñi ngay waajal lii di Tabaski bi. Moom maire bu Saint-Louis nag daal dinay def effort ak li nga xamante ne rek moom mooy jàppandal dimbale ko nag ci askan wi. Mbir mu nu mel nag la daal di déclaré ginnaaw rek bu mu superviser commission bi nga xamante ne rek moom mooy séddale yooyu les koppar ñu fas yéene ko jox ñi nga xamante ne rek seen loxo jotul seeni ginnaaw. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.